Alors Gaydel, yow dañu tëb rek gis la ci li nga xam ne moom moo nekk réseaux sociaux yi, ngay def ay vidéo yu nga xam te ni ñu bëri dañ ko sopp lool. Ci loolu aussi moom benn particularité bu nga xam te man gis naa ko, ndax yàgg naa laa bàyyi xel. À chaque fois say vidéo ci benn ginnaaw chantier nga koy defee, maanaam tabax bu yeggagul wala ci ay briques, maanaam décor boobu noonu nga choisir. Xaw ma yow yaa ko taamu wala taamu woo ko, ak lu ci mën dem, bëggoon naa nga ndil ma ci ay leeral. Mais également lan moo la motiver ba à chaque fois ngay génn di def ay vidéo di ci ñaax askan wi? Lan moo waral, lan moo sabab lu ni mel?
Ok, jërëjëf, macha Allah, ci question bu am solo boobu noonu. Yaakaar naa maanaam pour man li ma motiver leen rek la, mooy maanaam deretu bëgg sa réew moo ma yëkkati, te lépp rek ñu jublu ci ak jàngale. Bi may door a commencé vidéo yi, amaana avant sax may def vidéo TikTok, boobu nekkoon naa di def maanaam ay bind yoo xam ne sama statut laa ko daan def.
D'accord.
Et que ñu
Bind yi ci tubaab la woon wala ci wolof?
Waaw, maanaam ci tubaab bi, ci làkku olof laa koy bindee. Maanaam nit ki jàng phrase wolof lay doon. Maanaam du ma naan je parle nangam, déedéet, dama koy waxee rek. Waxi nangam, waxi nangam, mais ci français noonu laa ko bindee, français olof daal.
Waaw, xam naa.
Macha Allah. Bu ko defee ñu bari sax dañ daan wax naan mbind mi am na solo, nit ñi ñi ngi koy dégg, waaye amaana yow sa statut actuellement yaatuwul ba mu mën a jariñi. Lan moo tax mënoo ko yaatal pour nit ñi gën ci jot, mu mën a gën a mën a law? Am ci ñoo xam ne sax, xam nga man gaydel gi yàgg na ak man, su ma defaan vidéo, su ma defaan bind ba pare, damay def ci suuf gaydel.
Sa signature maanaam.
Léegi da ngay gis koo xam ne day dagg gaydel gi, moom dugal ko, def ko waxu boppam. Comprendre nga?
Xam naa li
nga xam ne yow mën naa mbind mu ngi dem, waaye yow ba léegi affaire yi amut leen lu muy kii. Ma am ci ñetti xalaat bi may door a commencé. Ma xam ne Sénégal dañoo toll ci jamono yoo xam ne léegi maanaam ngir nga wax lu gudd ñu diglu la dafa jafe. Ma ne ndaka lay tënkoo ba pare am njariñ te du ànd ak lor.
Di ko résumé.
Waaw, ci loo xam ne nit ki dina ca mën a déggee, yow mi ko wax, maanaam loo ca déggeewul. Maanaam li boroom xikma bi daan wax naan samay wax su ma ko xasee ba wax ba pare, nit dina ci jariñu, waaye nit it dina ci yàqule. Nee na nit ki ci jariñu mooy ki yaatal am xelam ba am ci dégg-dégg boo xam ne man mi ko wax aw ma ca dégg-dégg booba. Moo tax man parfois ma def vidéo, nit envoyé waat ma vidéo bi, jàngat ca jàngat boo xam ne man ci sama jëmmu vidéo ba damaa jariñ.
Macha Allah.
Kon kooko am na ca yow sax dégg-dégg boo xam ne yow mi ko def amoo ko ja.
Dëgg la.
Am ci koo xam ne nag tënk na xelam fu gàtt ba nga xam ne bu déggee wax ji, maanaam du ca jéem a xool lu koy jariñ, mais da cay xool lu négatif ba nga xam ne dafay mujj tënk am xelam. Moo tax wax naa ko ma ne ñu bari ci ñun réew mi suñuy waxtaan du ñu diglu ngir jariñu, waaye dañuy diglu ngir yàqamtee tontu. Waaw, maanaam Sénégal da ngay gis koo xam ne day wax ay waxam, nga gis nit koo xam ne day ñëw tontoo ko na mu ko neexee, ba pare na rek nii nga ko waxee, maanaam force la yow wax joo waxul. Waaw.
D'accord.
Moo tax nag parfois am na ñoo xam ne dañuy wax ba si yàgg ñu noppi, ñàkk gi ngay ñàkk a dégg seeni wax maanaam mooy tax ñoom seenu noppi, waaye yow du yow nangu say wax.
D'accord.
Léegi nag kon nit ki mën na cee jariñu, waaye nit ki it mën na cee yàqule.
Dëgg la.
Bi ma xalaatee loolu, ma xalaat ne TikTok ci jamono boobu jàpp ñu woon ne nit mën na cee jàllale ay message ba mu mën a jàll, ndax booba TikTok ku ne xam ne li ko wër lépp daanaka lu safaanu képp la woon. Ñu ci ëpp ak foo kese. Bi ma koy commencé, am na ñoo xam ne bi ma leen ko waxee dañ ne ma bul ci sonn, ndax mënoo koo defee foofu ba nit ñi mën koo dégg, parce que dafa am lu la fa jiitu ba pare.
Waaye man booba teg naa samay stratégie, ndax wax li ci ëpp solo mooy fexeel ba li ngay wax nga xam ko. Et que fexeel ba li ngay wax mu mën a jëriñ nit ki ba bu duggee ci noppam mu mën a dégg wax ji. Ma ne li may def, incha allahu rabbi, nit ki dina ko dégg. Waaye booba damaa demee ne li may wax man xam naa ko, te nit ki ko dégg bu bëggee jëriñu dina jëriñu. Ma commencé def sama vidéo. Li soit gën a tax ma choisir nag fi nga xam ne fii laa koy defee mooy ci côté miir bi. Damaa bëgg ku ci nekk rek ci sa tolluwaay nga mën koo dégg. Man jaayuma sama jëmm, mais sama wax laa bëgg mu jariñ. Comprendre nga?
Moo tax nga taamu environnement boobu.
Ba pare aussi sàkkuwuma ci nit ki di xool ci ginnaaw naan li nekk ci ginnaaw Gaydel rafet na, li nekk ci ginnaaw kay rafet na. Kon boobaa wax ji sax ngir nga mën koo déglu dafay jafe. Ca loola ngay nekk ba vidéo bi jàll rek nga pousse jàll, wax ji déglu woo ko.
D'accord, je comprends. Moo tax ñu bëri naan chantier Gaydel kañ lay pare.
Sant Gaydel kay parfois sax am ñu may tooñ naan ma maçon nga, waaye du ma ko bañ. Ñu ne sant Gaydel bi kañ lay pare. Léegi bu nekkee damaa taxaw ci miir bi rek def ko, benn dina aare, te aussi it gisul nit ki gisut lu war a tax maanaam mu war a bàyyi xel lenn ci li ginnaaw li ngay wax. Li koy amal importance mooy yow li ngay dégager ak li ngay wax.
D'accord.
Chantier bi bu paree nag di nga ñàkk décor.
Ah non, mais chaque jour rek am na ay idées yu ñu mën a jaar ba mën a eggale li ñuy kii.
Mu dem ci beneen chantier.
Mais léegi mu pare sax, mais bu pare dañuy eggalewaat yeneen.
D'accord. Léegi laaj bi ma lay laajaat moo di, wax nga ko léegi muy réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi tey jii ku ko wax wax ndaw ñi. Moo tax yow nga opté ko ngir jàllale fa say message. Wax nga ni TikTok ba la fa nekkoon moo di lu safaanu ak waxi fo. Boo xoolee ci réew mi, réseaux sociaux yi ni ko ak ndaw ñi di ko jëfandikoo jamono jii nii yéeme na lool. Ci safaan wa rek lañ ko utiliser. Yàqante bi, waxante bu lu bon bi, jëfante lu bon. Loolee lan moo ko waral ak yan kàddu nga ci andi?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga ñun dañoo am ay type de jeunesse, maanaam ñee jaar ne, ñee jaar ne, ñee jaar ne. Comprendre nga? Et ku ci nekk da ngay jàpp ne la ngay dégg mooy doon li nga xam ne yow moo la gënal. Est-ce que comprendre? Waaye it am nañ jeunesse boo xam ne ñu bëgg lu baax lañ, aussi it ñu bëgg a dégg lu baax lañ. Et que parfois damay wax ne su nekkoon ne nit ñi amuñu ndaw ñu bëgg a dégg lu baax, Gaydel mënul wax ba kenn dégg ko. Bi may vi ci koor bi jàll nii, koor gi ñu kii nii, ci laa commencé def samay vidéo.
Kon ci koor gi la am un an kon.
Waaw, koor gi la am un an. Te yaakaar naa mën ngaa wàññi 20 paas yoo xam ne dañuy dugal ay vidéo Gaydel ci biir TikTok. Mën ngaa wàññi it 20 xale yoo xam ne ñi ngi def vidéo yu mel noonu, ci Gaydel lañ ko gisee.
Di la toppandoo.
Voilà. Tey Gaydel am na lu mu gàtt gàtt léegi mu am 600 000 abonnés. Te loolu noonu kon ku ñu bàyyiwul xel mënoo ko. Te ñàkk koo ñàkk dëggantaan sax moo ko waral, waaye kon weesu na 1 million abonnés. Parce que parfois ñiy def compte Gaydel te du Gaydel dafa bari. Nga xam ne kooku bu gisee vidéo boobu noonu, maanaam du egg ci Gaydel, mais kooku rek ci lay jëlee vidéo yi, ci la koy mën a seetaane. Mais bu doon ne ku jubale rek foofu nga jëm, boobaa mën naa weesu foofu noonu. Kon nit ñaa ngi bàyyi xel vidéo yi. Parfois nga dugal vidéo mu am 10,000 partage ak nangam.
10,000 partage.
Partage ak nangam. Lu bari da koy def. Kon xam nga ne kon am na lu leen ci amal njariñ. Comprendre nga? Bu dee ci côté kon côté boobu am na ñoo xam ne bëgg nañoo dégg lu baax. Waaye nag da cee am ñoo xam ne damay wax ne sax parfois seeni xel dafa tëju ci maanaam dégg lu baax wala di xool ku ko gis, maanaam di xool di ko xool. Loolu mooy ñi nga xam ne bu ñu gisoon ngay wax loo xam ne lu koy jëriñ lay doon, moom day mel ne dañ naan ko jàllale ko.
Du fii aja.
Waaw, maanaam noppam sax du ko bëgg a dégg, bëtam du ko bëgg a gis. Xolam kas teewu na ci loo xam ne lu baax la, maanaam lu bon rek la mën a gis.
Ndeysaan.
Loolu mooy ñooñu la ñuy woowee ñi nga xam ne seeni xol dafa lëndëm ba booy wax lu baax sax ñoom lu bon la ñuy xalaat.
Tërkiis.
Waaw, seeni xol wow na.
Gaydel, yan thème yi exact moom ngay waxtaanee wala yow da ngay laal thème yëpp?
Non, xam nga tey fépp foo xamee ni maanaam jàpp naa ne rek suñ fa jàllalee ci kàddu gi dana mën a jëriñ, dañ fay jaar. Tey man yemuma ci benn thème, maanaam Mën naa waxtaanee tey sëy bi. Mën naa waxtaanee tey nit ki naka la war a nekkee ak nit ñi. Mën naa waxtaanee tey warante bi ni mu baree. Maanaam chaque jour rek, maanaam damay xool li nga xam ne man moo dikk ci man, ma génnee ko.
Te day dëppoo ak actualité.
Te day dëppoo ak actualité.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Ci say vidéo, ban moo la ci gën a marqué bi nga xam te ni bëri na ci ay retour ci yi nga jot a defagum depuis un an yi nga def, yi ngay def sa vidéo yi?
Yaakaar naa am na benn vidéo boo xam ne interview la doon la woon. Boobu moom marqué woon na ma lool lool, parce que du vidéo bi. Waaye maanaam retour yi moo ko waral.
Boobu loo ci waxoon?
Mooy bi ma naan am na ñoo xam ne maanaam ñu ngi ci seen biir bàmmeel, waxi nit a leen fa yóbbu, mooy tuuma. Maanaam gor boo ko tuumaalee rek, bu deewee yaa ko rey. Wax naa ko ma ne fii bari na fi ñoo xam ne nangootuñoo génn, wala buñ génnee ñu leen di xool benn bët mu ñaaw, tuumaal leen ko defal, te tuuma jooja dara du ca dëgg. Te am na tuuma yoo xam ne du leer lu dul ëllëg yowmal xiyaam dafa taxaw.
Ndeysaan.
Dañ leen a bàyyi tuumalaate rek.
Tuuma day roy gor. Am na koo xam ne bis bañ ko tuumaalee ba mu duggee ca néeg ba génnaatul.
Loolu borom jom yi la de xanaa.
Gor kenn du ko tuumaal.
Borom jom yee koy def de.
Gor kenn du ko tuumaal.
Loolu borom jom yi la de.
Gis nga loolu noonu gor, gis nga kii jon maa ngi koy wax, gis nga gor gor rek lay doon.
Waaw.
Wax naa ko ma ne gor day gore te du jàpp di bàyyi. Du xawi sutura nit, te lu mu la xamal dala koy dencal. Te loo ko xamal nag, soo ko waxee teewul mu muñ ko dese ak Yàlla. Ndax moom gor la te du masa dindi li nga xam ne dafa nekk ci moom, ndax goree nekk ci moom ak ngor. Jour boobu li ma jot ci ay message yoo xam ne dañ leen a tuumaal ba seen àdduna jaaree ca yàqu, kenn xamul nu mu toll.
Est-ce que
Yàlla xam na ni bi ma ko defee ci diggante 2 fan 3 fan, jot naa ci message boo xam ne bis boobu moo toll na samay rangool.
Mën nga ñu koo baaxee.
Ci nit koo xam ne ay mettit ak i coono yu muy dund yoo xam ne ci doomu aadama yi képp la jóge.
Mën nga ñu koo baaxee.
Ma koo xam ne boroom këram da doon daa nekkoon ci benn réew di tukki. Maanaam ñu teg ko ay tuumay njaalokat.
Est-ce que
Dem ba nga xam ne tuuma googu noonu moo ko teg yenn yi ba mu jaaree ca def safaan boo xam ne sax moom ci jëmmam amaana bëgguñu caa egg, waaye bëggu ko woon. Tuuma joojaa ko lor. Moo tax wax naa ko ma ne fii gis nga bari na fi ñoo xam ne ñu ngi ci ab safaan, Yàlla xam na ne lañ dund ba di ko def, yow boo ko xamoon nga tuur say rangooñ. Te aussi dañoo amul ku leen jàppale ak ku leen mën a andiwaat ba ñu mën a bokkaat ci société bi. Sénégal dañoo gaaw a beddi nit.
Du ñu déglu nit.
Waaw, parce que ñoom bu ñu xasee ba dégg rek.
Le sens de l'écoute amuñu ko.
Waaw, duñ dañoo gaaw a beddi nit, maanaam bu ñu xasee ba dégg lañ njëkk a dégg la ñuy xalaatee, mais la ca biir duñ ko jéem a xool.
Su boobaa nga wéet def safaan.
Bu ko defee nag nga wéet def safaan boo xam ne amaana bëggoo ko woon a def.
Moo tax nekk un bon juge yombul.
Waaw.
Parce que nga dégg les deux versions ba pare.
Moo tax Moo tax am na bis maa ngi koy wax ma ne nit kenn waru koo Siise ci comportement.
jël position.
Doomu aadama faw nga jëflante ak moom nga doog koo mën a xam. Mais nit ñi dañuy dégg rek ànd ca loola noona nag.
Wala seen la.
Tuumaal la. Bari na fii ñooy gis ñuy dox, saa suñ leen rombee ñu leen di xoolee benn bët bi, wallahi boo jëflanteeg moom nga ne est-ce que ka ma doon xalaatee ak kii ma jëflanteel ñoom ñaar benn lañ.
C'est ça.
Ndax lan? Da nga koo Siise te xamoo ko.
Dëkkal ko fu mu dëkk.
Waaw, moo tax bari na fi ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe wala ñu teg leen kàddu goo xam ne dañuy gor rek te mënuñoo seetal seen bopp.
D'accord Gaydel, dinañ ñëwaat ci yow.
Macha Allah.
Ndax dégg naa ne jamono ji moom koppar yi commencé naa dugg. Sponsor yaa ngay ñëw lépp.